Waxtu yooyu sondel bi demoon na, bàyyi fa woon benn trace. Xaadim toogoon benn place ci lal bi, jaaxle woon lool. Wante tamit mu tàmbale woon di tiit dëgg ci li doon xew këram. Boobu xamoon na li mu gis noonu. Loolu taxoon xalaatul woon a toog di seetaan. Mati ba mu yeewoo waxu ko woon dara ci loolu. Dafa jóg, sangu ba set, defaru ba rafet, génn kër gi dem yoonam. Waxaatu ko woon dara ci lu jëm ci sondel boobu. Ba mu génnee kër gi ba dem yoonam, Xaadim woo mennum nit bi nga xam ni moo ko dugaloon ci lii ni yëpp, muy xaritam boobu di Moktar. Ci la ko waxee ne ko: "Moktar, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Fan nga nekk nii? Yaa ngi sa bureau wala?" Moktar ci côtéem, comme que dafa bëri woon jàmm ba pare yaboon xaritam bi, mu tàmbale woon di ree. Ci la ko tontoo fay nuyoom: "Frère, maa ngi ci yoon wi di ñibbi sama kër. Ba jàmm? Fan nga ne?" Xaadim tontu ko ne ko: "Déedéet, du jàmm. Dama bëgg ñu gisee léegi léegi su dee mën na nekk." Moktar tontu ko ne ko: "Kon nañ daje ci restaurant biñ daan daje." Ba nga xamee ne teg nañ ci lu toll ci benn waxtu yooyu, ñoom ñaar ñu daje ci restaurant bi nga xam ne solewu leen ak seen kër yi. Xarit bi ba mu ko gisee muy ñëw, mu tàmbale woon di ko ree. Ba Xaadim yegsee ci moom, mu xawoon a tëj kanamam ne ko: "Frère, tey moom ñëwuma fi pour reetaan ak yooyu noonu, te su ma sañoon nga sérieux ci li ma lay laaj nii, te bii mooy laaj bu mujj bi ma la koy laajee." Xarit bi ci côté moo xam ne ci dëggam la nekk, ci la dakkalee reewam, tontu ko ne ko: "Yow rek laay déglu." Xaadim nooy bu baax ne ko: "Dama bëgg nga wax ma dëgg-dëgg kan mooy Mati." Moktar instant yooyu noonu mi ngi doon wax ak moom ak sérieux. Ci la ko waxee ne ko: "Frère, xanaa bee paase ba ñu gisantee waxuñu ci woon ba pare?" Xaadim ne ko: "Déedéet, lépp laa bëgg a xam ci moom, bul bàyyi dara." Moktar nooy waat bu baax a baax. Avant mu koy tontu, mu doon xool ci ginnaawam, mu mel ni lim doon wax noonu bëggul woon kenn dégg ko. Ci la ko waxee ne ko: "Mon ami, wax dëgg fa Yàlla xamuma ko dëgg-dëgg." Xaadim xulli bëti ne ko: "Lan ngay wax nii, frère?" Moktar doon yeggale wax ne: "Sa jabar mi ngi ñëw Ndakaaru ay benn at ci ginnaaw yooyu. Sama benn doomu baay bu dëkk Kolda ñu koy woowee Adja nee na gisanteeg nag moom foofu ci benn village bu ñuy wax Bonkonto. Ci la ma waxee ne ma Mati ku yaru la, noppi, du dugg ci li yoonam nekk, te foo ko fekk mi ngi julli di ñaan, daan ànd ak ay meer yu màgget di faj ay rab. Dañ daan dugg ci ay kër yu bari di leen jàppale, di fa ñaan, di dàq seytaane yeeg rab yu bon yi, di faj ay jigéen yi nga xam ne mënuñu woon am doom, teg ci di leen digal ay affaire ak ay ñaan." Xaadim ba mu déggee loolu, mu nekk di xef xippe ay bëtam, teg ci xulli ko, tontu ko ne ko: "Kon sama soxna loolu moo doon liggéeyam?" Moktar tontu ko ne ko: "Waaw, loolu la ko nit ñi xamee woon." Teg ci ne ko: "Après loolu ci la jógee foofu dem Vélingara, luwe woon fa benn appartement am bu ndaw. Amul woon famille, amul woon ay xarit, kenn daanu ko woon seetsi. Moom rek moo fa daan nekk di jaay ay sondel ak ay saabu." Xarit gi doon li ko ci ne ko: "Wallaay, loolu rek laa xam ci moom." Xaadim ba mu dégloo loolu noonu yëpp, yaramam nekkoon di lox. Moktar doolil ko ci ne ko: "Ñun ñëpp dañoo foogoon ne amul benn problème. Loolu moo tax ba ma déggee ñu doon tudd yaruwam ak mbaaxam, teg ci kalma gi mu kalmoon ba pare, temps yooyu noonu nga nekkoon di wër ku am jikko yooyu pour takk ko, boobu la sama xel demee directement ci moom." Waxtu yooyu Xaadim mi ngi defoon tekk, waxul woon. Moktar gis loolu, sëgg ba ci moom, jege ci ko ne ko: "Xaadim, est-ce que mën nga ma wax lan moo xew?" Wante Xaadim tontuwu ko woon, ndaxte instant yooyu noonu xamul woon lan la koy wax. Moom nan la mën a waxee xaritam bi dafa takk jabar bi nga xam ne saay suy nelaw day nekk di waxtu, muy laax-laax yu ñàng yi nga xam ne kenn xamul fu mu jóge, taal sondel bu ñuul bi nga xam ne daf koy topp, nga xam ne même ngelawu ventilo bi ba mu sës sax mënu koo fay. Ba pare mu yeewu gisu ko fenn, bàyyi fa benn trace. Wante tamit nan la ko mën a waxee ne ko jabaram saay suñu sëyee ba pare day tëj bunt bi, taxaw foofu di ñaan, ba pare ne ko saay su ma xasee ba nelaw dama bëgg bul tijji bunt bi? Lan la mën a expliquer xarit bi affaire yooyu noonu yëpp? Ci la jógee taxaw ne ko: "Jërëjëf, kontaan naa bu baax ci sunu gisee. Xam naa ni dinañ gisewaat ñu gën a waxtaan ci loolu." Ba Xaadim waxee loolu ba pare, mu génn restaurant bi dem yoonam. Instant yooyu lenn rek la bëggoon, muy xam dëgg-dëgg kan mooy jabaram jooju. Nit la, jinne la wala rab la? Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne moo doon jaxase yuuram gi, te xamoon na ni réponse yooyu du ko mës a am su ko laajee Mati. Instant yooyu noonu lenn rek moo nekkoon ci boppam, muy dem ci ndeyu mbi gi dëkk boobu mu nekkoon. Bés boobu ba mu yegsee ci këram, mu wax soxnaam ne ko dina absenté 2 fan ndaxte day dem séminaire. Wante Mati waxu ko woon dara, dafa yëngaloon boppam rek def ko siñu waaw. Mu waxoon ko ne ko tukkil ci jàmm ak salaam. Xaadim ci la tàmbalee di defar ay bagaasam. Mu jóg fajarteel, génn këram, dugg ci biir otoom, jubali ci dëkk boobu ñuy wax Vélingara. Loolu noonu yëpp mu defoon ko pour xam paase jabaram, wante tamit xam dëgg-dëgg ki mu doon. Wante ci yoon wi nga xam ne génnagul sax Ndakaaru, otoom jékki-jékki fay ci digg tali bi. Mu wàcc, ubbi capot bi, vérifier lépp. Wante li ko gënoon a jaaxal ci mbir yi mooy oto bi amul woon benn problème.
Moom xamoon na ci wàllum oto dara, ndaxte premier métier wam mécanicien la woon. Mu jëloon temps mu xool fépp, wante gisul woon dara. Mu taaloon ko ba sonn, wante oto bi nangul woon tàkk. Si noonu téléphone am tàmbalee woon di sonné, mu nekkoon numéro inconnu. Xaadim doon hésité, wante daf ko mujjoon a décroché. Ki doon wax ak moom noonu teyoon lool, baatam suufe, teg si mu nekkoon jigéen. Si la ko waxee ne ko: "Wax naa la ñaari yoon nga bàyyi mu sedd, Xaadim, wante déglu woo ma." Communication bi jékki-jékki coupé. Oto bi mu nekkoon tàmbale woon di crochet wu te laalul woon benn bouton. Si noonu Xaadim gisaat sondel bu ñuul bi mu gisoon si bërki démb sa, mu daaji woon si côté wu beneen chaise bu nekk si kanam. Instant yooyu noonu tàkkul woon, mu meloon ni lu bees tàkk lu ñuy doog a jënd. Ngande woon lool, mel ni nit ku jël place. Xaadim Touré jàkkaarloog moom, tiitoon lool, di lox. Ñaq gi bari woon lool ci yaram gi di siit ba yére gi mu soloon tooyoon xepp. Mu fixé woon sondel bi, mel ni ku paralysé. Moom mi ngi toogoon benn place ci otoom ci lu toll ci benn waxtu, jël ay loxoom teg ko ci volant bi, di xalaat, di wax ci xelam naan: "Li xew instant yi ay gént la wala lan? Sondel bi nan la def ba ñëw fii? Kan moo ko fi teg? Lii may gis nii message la wala avertissement la?" Xaadim instant yooyu xamul woon dara ci li ko dal noonu, wante tamit instant yooyu dara safatu ko ci àddunaam. Mu bàyyi woon fu mu jëm noonu. Ba mu taalee oto bi pour dëpp, mu tàkk. Mbir yi gënoon koo jaaxal, wante tamit mu tiitoon lool. Bés boobu ñibbiwul woon ci këram, mi ngi fanaanoon ci benn hôtel pour mën a fàtte li mu dundoon bés boobu. Wante ba mu tëddee ci lal bi, chaque instant loolu mi ngi doon ñëw ci xelam. Guddi ba bët mu nekkoon di ko xoole. Ba ñu xëyee ci suba si, mu ñibbi directement ci këram. Boobu Mati mi ngi woon ci waañ wi di togg, te ba mu gisee jëkkër ji amul woon benn réaction. Laaju ko lan moo tax mu teel a ñibbisi. Boobu Mati mi ngi jëloon torchon bi di fomp loxoom, xool ko ne ko: "Dalal ak jàmm ci sa biir kër." Xaadim romb ko, waxu ko dara, dem dugg ci biir salle bi toog. Mu defoon tekk, noppi di ko xool. Instant yooyu noonu xolam mi ngi tàngoon jër, ndaxte mi ngi génnoon ci zéro te amul woon dara ci soxnaam soosu. Loolu taxoon mu daan fanaan ci salle bi, bàyyi ko moom kese ci néeg bi, ndaxte instant yooyu noonu amatul woon benn confiance ci moom. Xaadim tàmbale woon di soppeeku. Su yeewoo ba romb jabar ji, benn yoon la koy nuyu ci bés bi. Dematul xëy ji, dematul fenn. Ci kuuru kër gi la daan toog absenté, mel ni ku ñàkk xelam. Teg ci bés bu sàkk mu nekkoon di xalaat ci li ko daloon ci yoonam boobu. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne mënu ko woon a expliquer kenn. Moom wóolatul Mati ba daanul lekk lim daan togg, daanul wax ak moom, daanu ko laaj dara. Te Mati su daan ñëw pour neexal ko, da daan jóg bàyyi ko foofu dem yoonam. Instant yi ñu toll noonu bëggatul woon ci moom dara, ndax rek nëbb gim ko doon nëbbu boppam, wante tamit ñàkk ko wax dëgg gi mu bëggoon a xam. Mati ci côtéem, guddi su daan jot, da daan tëdd ci kaw lalam wéet di jooy. Da daan tëdd ci lalam wéet di jooy, jooy yu méttee métti. Xaadim daan dégg parfois ay jooyam, wante daanu ko lijjanti, ndax rek xalaat yu bari yi nekkoon ci boppam. Moom xalaat yim doon xalaat noonu taxoon mu nekkoon di yóbbu xelam nànk par nànk. Ay temps da daan toog ci cour bi def tekk ba heure tëdd jot, mu jóg dem tëdd ji. Wante léegi dasee boole woon di waxtu. Soxnaam da daan taxaw ci waañ bi di ko xool ci fenêtre bi, mu xam ni su ko waxul dëgg gi mun na see jaaree dof. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, nga xam ne Xaadim mi ngi woon ci salle bi tëdd ci canapé bi, mu yeewu ay xaaju guddi di dem ci toilette yi. Waxtu yooyu mu gisoon benn scène bi nga xam ne dafa dawoon yaramam. Mi ngi gisoon soxnaam soosu di Mati ci wetam. Waxtu yooyu mi ngi doon nelaw, wante ku ko gis xam ni da doon jooy. Rongañ yu bari yi ñi ngi wowoon ci kanam gi. Ba pare instant yooyu noonu lu taxoon mu gënoon a am yërmande ci moom lenn dong la woon, muy Mati mi ngi tëddoon ci karo yi, bokkatu fa ak sedd bi. Mu nekkoon di lox lox yu mettee metti. Xaadim jël ko, téye ko comme ni ñuy teewee xale, yóbbu ko ba ci kaw lal bi, tëddal ko, sang ko, dem ci toilette bi def li muy def ba pare ñëw tëdd ci wetam. Ba ñu xëyee ci suba si, Xaadim njëkkoon ko yeewu. Mu génn dem ba ci benn restaurant, lekk fa ba suur, toog foofu nekk ci xalaatam, yendu fa ba ay guddi muy doog a ñibbisi. Comme que instant yooyu noonu bëggul woon a gis li mu gis ci démb sa, muy seen bu daw yaram bi amoon ci jabaram jooju. Mu dem directement ci néegam tëdd ci wetu jabaram, wante mi ngi ko xawoon a sori, absenté di xalaat. Mati ñëw ba ci moom, sës ko rëkk, jege ci ko, wax ko nànk ne ko: "Lan moo tax wóolu woo ma?" Xaadim instant yooyu noonu xalaat yim doon xalaat noonu dem ci saasi. Mu defoon tekk di déglu jabaram jooju. Mati jóg toog wéeru ci lal bi. Mu doon wax nànk, wax wu teey, kanam gi yërëmtalu woon lool, teg ci mu teewoon ay jooyam. Mu ni ko: "Danga tàmbale di def comme ñeneen ñi liñ daan def." Xaadim ci côté mu defaru moom it jóg toog ne ko: "Yow, ñeneen ñan ngay wax noonu?" Mati nekkoon di ko xool, triste woon lool. Waxtu yooyu mu mel ni ku décidé woon bañ ko wax dëgg, wante ba ko Xaadim gisee ak ni mu sincère, mu doon wax ci xelam naan mën naa am dina ma wax dëgg gi.
Soxna si waxoon ko benn affaire bi nga xam ne du ko mës a fàtte ci àddunaam. Mu waxoon ko ne ko bépp góor bi nga xam ne dund na ak ñoom mbëggeel nangu ñu woon a dégg dëgg gi. Xaadim xawoon a jaaxle, tontu ko ne ko yow ban dëgg ngay wax noonu? Wante soxnaam tontu ko woon. Xaadim doolil ko ci ne ko commencement bi yaa ngi may wax ne ma wóolu woo ma, wante loolu yow yaa ko tàmbale. Nan nga mënee am jëkkër di ko nëbbu sa bopp, di am ay secret yi nga xam ne danga ko koy nëbb? Man au contraire musuma laa nëbb dara ci sama bopp. Sama secret yépp nga xam, même yi nga xam ne sama yaay bi ma jur sax xamu ko. Mati ba mu déggee jëkkër ji lim ko wax noonu, mu génnoon ci sangukaay bi mu sangoo woon, jóg taxaw ne ko danga war a xam ne bokkuñu kaa man ak yow. Ci la doxee waaxu ba ci wetu fenêtre bi, croiser les bras. Instant yooyu noonu mi ngi taxawoon, kanam gi triste woon lool, mu woon jëkkër ji ginnaaw. Ci la ko waxee ne ko Xaadim, daa am laaj bu ma la bëgg a laaj. Su dee ci mbedd mi danga fa taseeg benn jigéen, yéen ñaar ngeen di dund mbëggeel, wante ba nga demee ba ci biir nga découvrir ni nekkul nit ku normal, dangay toog ànd ak moom wala dangay daw bàyyi ko fa? Xaadim tontu ko ne ko comprendre ma li nga bëgg a wax. Mati doon tourné nànk xool ko, tontu ko ne ko est-ce que di nga toog soo xamee ni sa jabar comprendre ko ci li mu nekk? Mu amoon lu nekk ci moom li nga xam ne moom ci boppam sax daf koo tiital. Fi ñu nekkoon noonu instant yooyu defoon tekk, ñoom ñaar kenn waxul woon. Xaadim instant yooyu noonu bëggoon na wax, wante mu mel ni dañoo bloqué woon ay kàddoom. Mati ñëw ba ci wetam toog te ay loxoom, ay baaraamam nekkoon di lox. Ci la ko waxee ne ko Xaadim, xam naa ni temps yi nii yëpp da nga nekk di ma xool, xam naa ni yaa ngi may topp pour xam fi ma jëm, te tamit xam naa ni xam nga ay affaire yu bëree bëri ci man. Jëkkër ji tourné boppam ba ci moom, xool ko ne ko léegi wax ma dëgg gi. Mati tontu ko ne ko mënuma def loolu, mënuma la ko waxagum léegi. Mu ni ko est-ce que mën naa xam lan moo tax mënoo ma ko wax? Soxna si wax ko ne ko ndaxte ki ma ko mujjee woon a wax dañoo toog 2 fan mu génn àdduna. Xaadim ba mu déggee loolu mu xëccaat ay loxoom nànk. Soxna si wax ko ne ko li ma lay nëbb dëgg bi yëpp du sama coobare, wante dama ko def pour aar la, ndaxte bëgguma laa ñàkk. Avant may nekk ak yow amoon naa ñeent jëkkër, ñaar ñi daw nañ, wante yeneen ñaar ñi dañoo génn àdduna. Keneen ki li tax mu génn àdduna dinaa la ko wax tey. Ba ma ko waxee dëgg gi gëmu ko woon, mu toogoon ci sama wet, wante jikkoom dafa changé woon, xàmmeetuma ko. Lépp lu ma daan defar mu yàqu ko. Su ma tëjee bunt bi def li may def ba pare mu ñëw tijji ko. Su ma fekkee may toog di ñaan mu may toroxal ci kër gi, doon ma diri di ma dóor, wante merewu ma ko woon ci lim doon def noonu, ndaxte comprendre doon naa ko. Bés bu sàkk ma nekkoon di ko ñaan pour ñu jóge fii demaat feneen, wante moom nangu ma woon a déglu. Mu daan toog di ma surveiller, du ma bàyyi ma def samay ñaan, te tamit heure bu ma dawee génn mu indiwaat ma ci biir kër gi. Instant yooyu noonu xamul woon ni li ma doon def loolu noonu yépp pour moom la. Ma doon dund ci këram googu lu metti sax. Mu ma daan gis ma daan jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Pour moom lu metti lim ma daan def noonu la. Wante waxtu yooyu maa ngi doon jooy leneen. Li ma doon jooy lenn dong la, muy ñi ma doon laqatu noonu ñu bañ maa gis. Bés biñ fa ñëwee mi ngi tombé woon ak bésu dimanche. Ba ñu duggee ci biir ba jàkkaarloog man bettu ñu ma woon, ndaxte xamoon naa ni tôt ou tard dina ñëw. Loolu noonu yëpp sama jëkkër jooju moo ko waraloon. Ñu jàpp ma jàppale ko. Mettit biñ ma doon teg ci yoon wi rek dafa metti woon, waxuma la ak ba ñu yeggee. Ñu defoon ma li nga xam ne duma ko mës a fàtte ci sama àdduna. Teg ci mu nekk li nga xam ne daf ma traumatisé ba ni may wax ak yow nii tey. Loolu noonu ñu ma defoon mu wàññi lu bari ci man. Moo tax ma mel ni ma mel nii tey. Sama wax bareetul. Samay secret dama koy nëbb pour aar ki ma nekkal. Wante tamit fu ma toll maa ngi ñaan loolu bañ ma mës a dalati. Xaadim xool ko jaaxle woon lool, tontu ko ne ko est-ce que mën naa xam lan lañ la defoon noonu ba nga changé nii tey, ba nga calme nii, wante tamit tiit ragal leen nii, te tamit ñu lay topp noonu xanaa duñu ay nit? Mati tontu ko ne ko ay nit lañ sax, wante ñu nekk ay nit yi nga xam ne dañoo gëm ay aada yu yàgg, te li ma gën a metti ci loolu kenn ci ñoom nangu la soppeeku. Léegi bañ ma jàppee pour ñu pine ma pine bi nga xam ne duma ko mës a fàtte sama àdduna. Guddi googu maa ngi jàkkaarloo nag sama jëkkër. Mu jàppoon samay loxo di jooy jooy yu méttee métti naan ma xameewu ma ko woon nii, su ma yëgoon déglu la jàppale la. Instant yooyu noonu ma yërëmoon ko lool, di ko wax naan ko bul wax dara, dinaa la ñaanal njekk ñu bàyyi la nga ñibbi. Mu ma doon wax naan ma mënuma dem di la fi bàyyi, sama xol mayu ma loolu. Ba ñu waxtaanee ba teg ci lu toll ci ay benn waxtu yooyu, nga xam ni waxtu yooyu ñi ngi jàppante seen loxo. Ci noonu mu amoon ko dugg ci kaso biñ leen tëjoon, jëloon ko moom Mati te buum biñ ko takkoon tàmbale woon di ko diri. Mu nekkoon di yuuxu ci guddi googu. Jëkkëram ji nga xam ni mi ngi doon gis loolu mu doon jooy ko mu xale. Mu nekkoon di leen proposer xaalis gu baree bari pour ñu bàyyi soxnaam jël ko moom. Wante ñu doon def jëf ju ñaaw jooju lijjanti wuñu ko woon. Ñu doon yeggale di ko diri ba ci mbedd mi. Waxtu yooyu fi ñu nekkoon noonu mi ngi leeroon naññ.
Guddi na, wante dañ fa taaloon ay matt ba mu leeral foofu nàññi. Ñu sànni woon ko ci suuf, mu doon jooy jooy yu méttee métti. Ay mbokkam doon ko xool, jéppi woon ko. Ay dëkkandoom yi nga xam ne dañ ko yàggoon a bañ doon wax naan pour ñu ray ko. Mu amoon benn paa bu màgget bu ñëw taxaw ci digg bi, nga xam ne moom moo doon juge bi. Ci la waxee ne suñ ko rayee day yomb. Am na leneen lu ñu décidé def ko. Mati ni muy nekkee noonu di expliquer Xaadim histoire am boobu, ba mu yegsee ci côté boobu ay rongañam tàmbale woon di génn, bari woon lool. Xaadim te loxoom amoon ci moom yërmande lool. Teg ci mu wax ko ne ko: "Wax ma lan moo xewoon bés boobu." Mati doon yeggale histoire am, wante tamit di jooy, baatam di lox. Mu wax ko ne ko: "Bés boobu sama jëkkër lañu génnee, ñu teg ko mu jàkkaarloo nag man. Ñu rayoon ko ci sama kanam, ma jàkkaarloo nag moom di ko xool. Ñu defoon ko jëf ji nga xam ne mosula génn ci sama bopp. Ñu rayoon ko ray bu ñaaw." Mati ba mu waxee loolu ba pare, mu gënoon a nekk di jooy. Xaadim akolaat ko, nekkoon di ko nax. Ba mu jooyee ba pare, nga xam ne tegaat nañ ci ay fanweeru simili yooyu. Xaadim wax ko ne ko: "Waxoo ma ba léegi lan moo waral ñu lay def lii ni mel. Ñu lay topp fépp foo mun di dem di la jëli ji. Dama bëgg a xam lan nga def ba tax ñu lay seet." Mati jékki-jékki def bërët jóg. Mu dem ci armoire bi tiroir bi nekkoon, ubbi ko. Mu ubbi woon ko ci lu yomb. Nga xam ne Xaadim defoon na lu nekk pour ubbi ko, xam lu nekk ci biir. Wante mënu ko woon ndaxte dañ ko tëjoon ba mu dëgër. Soxna si ñëw ubbi ko ci lu yomb te utiliser wul woon sax caabi. Mu mel ni tiroir boobu noonu mësu ko woon a tëj. Ci la génnee benn affaire bi nga xam ne ñu ngi ko muuree woon ak benn morceau bu xonk. Mu teg ko ci kaw lal bi ne ko: "Balaa ma lay woon lii, dama bëgg nga dig ma benn affaire." Xaadim tontu ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan nga bëgg?" Mati tontu ko ne ko: "Dama bëgg bul génn benn yoon ci bërëb bi." Xaadim nekkoon di fixé fulaar bu xonk bi. Mu amoon benn affaire bu nekkoon ci biir di yëngu. Mu doon yëngu bu baax a baax, mel ni xolam moo nekkoon ci biir. Xaadim ne ko: "Mati, lan moo nekk ci biir?" Mati xool ko, xoolaale fulaar bi. Mu wàcc lal bi mu nekkoon, romb ko dem yoonam. Waxu ko dara, yuuxuwu ko, nekkul woon di si mer, wante tamit xuloowu si. Mati génnoon néeg bi dem yoonam. Mu bàyyi woon ko fa moom kese te expliqué wu ko woon dara. Xaadim instant yooyu bëggoon na ko dindi xool li nekk ci biir, wante ay loxoom dañoo meloon ni lu paralysé woon. Xelam ak xolam may ñu ko woon mu ubbi morso bu xonk boobu. Mu mel ni dañ ko doon wax naan ko teel na, bàyyi ba ci kanam. Ci la ko muuree ak benn drap bi tege woon foofu. Ba nga xamee ni gënoon na guddi, jëkkër ak jabar yooyu tëddaatoon ci lal bi. Ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci woon. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay benn waxtu yooyu, Mati wanoon ko ginnaaw tëdd nelaw. Wante Xaadim deful woon loolu, ndaxte gëmmentuwam dafa langoon ne du ñëw. Waxtu yooyu mu nekkoon di xool buntu néeg bi, mu fixé woon ko, teg ci di wax ci xelam naan: "Ci ginnaaw bunt bi lan moo fi nekk? Bunt bi nga xam ni saay su ma sëy ak moom ba pare mu tëj ko, caabi ko. Mu nekk li nga xam ne mosuma koo tijji ci biir. Instant yi bëgg naa xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci ginnaaw." Xaadim tourné ci jabar ji nekkoon di ko xool, mu koy déglu muy nooyi. Ba mu demee ba nekk ci ay nelaw yu xóota xóot, mu jóg nànk di yoot. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, wante moom taxawul woon nax rek dëj kumpa. Mu doxoon ba yegsi ci buntu néeg bi. Boobu bunt bi tëju woon na ba pare, caabi ji mi ngi woon ci serrure bi. Mu mel ni dafa amoon lu nekk ci xelam doon ko wax naan ko: "Tijjil bunt bi, soo tijjee bunt bi lépp dina leer ci sa bopp." Ci la Xaadim yëkkatee loxoom teg ko ci kaw caabi ji, teg ci mu tàmbale woon di ko tourné. Ba nga xamee ni bunt bi tijjeeku na, mu yëkkati loxoom teg ko ci loke bi pour tijji ko carrément. Ci la déggee baatu soxnaam. Mu doon wax nànk, wante lim doon wax noonu mi ngi leeroon naññi. Mu wax ko ne ko: "Ngir Yàlla bul def loolu." Xaadim moom it mu tourné nànk xool ko. Mu gis ne instant yooyu noonu jabar ji yeewu na. Mu jonk noonu ci lal bi, xulli bët yi, kanamam triste woon lool. Mu fixé woon ko ci ay bët, xeful bët yi benn yoon, teg ci ay tuñam nekkoon di lox. Ci la ko dollil ci waxat ko ne ko: "Soo ubbee bunt bi di nga rëccu li nga def noonu ci sa àdduna. Dina am benn affaire bi nga xam ne dina la topp foo mën di jëm." Xaadim ba mu déggee loolu, ay karawu boppam mel ni lu taxaw. Li mu déggoon noonu taxoon mënatul yëngantu. Teg ci loxoom ba léegi mi ngi woon ci kaw loke bi. Mati jóg di dox nànk di ñëw ci moom. Waxtu yooyu mi ngi fixé woon ay bëtam ci jëkkër ji te xeful woon benn yoon. Ba muy dox di ñëw ci moom, mu waxaale ko ne ko: "Buntu néeg bi tëjuma ko pour sama bopp." Xaadim tiitoon ba wan na tuflitam. Teg ci xulli woon ay bëtam, tontu ko ne ko: "Kon su dul pour yow, pour kan la?" Mati di dox nànk di jëm ci moom. Instant yooyu noonu nim doon doxee mi ngi teyoon lool, yeex. Teg ci mu gënoon a wàññi baat bi, wax ne: "Soo tijjee bunt bi dina am ay affaire yu dugg te duma mën ci ñoom dara." Xaadim ba mu déggee loolu, mu mel ni deretam dafa glacé woon. Waxtu yooyu tiit gi mu tiitoon yokkoon ba mënul woon a yëngu. Mu tontu jabar ji ne ko: "Dama bëggoon ngelaw." Mati ne ko: "Fii am na air, wala nga dem sax ci balcon bi moo tane woon."
Xaadim tourné xool bunt bi, wante tamit mu tourné waat xool ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam li nga doon? Nit nga, rab nga wala jinne nga?" Mati mu ñu ree ree bu ndaw tontu ko ne ko: "Nit njaay la, wante dafa fekk ni ma nekk nit ku ñu alagal ci sama village, teg ci ñu terewoon ma mariage ndaxte jàppee wuñ ma woon kon nit." Xaadim xulli woon ay bëtam tontu ko ne ko: "Comprendre ma lan nga bëgg a wax noonu." Mati xool bunt bi, ci la waxee ne am na lu dugg. Ba mu waxee loolu, baatam nekkul woon di lox, wante tamit fenn ci yaramam nekkul woon di lox. Dafa waxoon loolu dong noppi. Xaadim ne ko: "Lan nga bëgg a wax foofu at lan moo dugg ci biir néeg bi?" Wante Mati tontuwul woon. Daf ko wonaatoon ginnaaw di dox nànk jëmale ci lal bi. Ba mu yegsee, mu toog ci lal bi farankulaay, teg ci fixé suuf karo yi nekkoon di ko xool. Mu meloon ni da doon gis ay affaire yi nga xam ne Xaadim mënu ko woon a gis. Ci la ko Xaadim waxee ne ko: "Dama bëgg nga wax ma dëgg gi léegi léegi, nga wax ma lépp, bul bàyyi dara. Lan moo waral depuis ba ma la takkee ba léegi, saay suñu sëyee ba pare ngay tëj bunt bi taxaw di ñaan? Sooy nelaw dangay nekk di waxtu rek, di wax ay làkk yi nga xam ne mësuma ko dégg ci sama àdduna. Ba pare fuñ la fekk yaa ngi làqatu ñaan, di tari ay kàddu yi nga xam ne mësuma koo dégg fenn, di taal ay sondel yi nga xam ne dañ lay topp. Ba pare léegi nii nga wax ma ne ma am na lu dugg. Ba pare léegi nii nga wax ma ne ma am na lu dugg. Dama bëgg nga wax ma lu xew ndaxte xaar bi yàgg na." Wante soxna si dafa noppi woon, def tekk, waxul woon dara. Xaadim ne ko: "Est-ce que danga ma bëgg a utiliser pour sacrifier ma? Dama bëgg nga wax ma léegi léegi lan moo xew. Soo ko defulee rek, bés dina ñëw dinaa tijji bunt bi. Bu boobaa lu ma si mënti fekk ma xam ni lool la. Ma xam tamit ne dama bëggoon a xam li xew moo tax ma def lii ni mel." Wante soxna si waxul woon dara. Mu defoon tekk noppi nekk ci ay xalaatam. Xaadim tekk tekkaaral gi amoon foofu taxoon mu meroon. Si la tàmbalee yuuxu ko ne ko: "Danga indi affaire yi ci biir kër gi, nga indi ko ci sama dund. Li ma gën a naqari ci loolu, bëggoo ma wax li mu doon." Ba mu wax loolu ba pare, Mati yëkkati woon ay bëtam xool ko. Ay rongañam nekkoon di génn di tuuru nànk. Mu nekkoon ay rongoñu metti yi nga xam ne mi ngi ko tibbee woon ci biir xolam. Mu doon wax di lox tontu jëkkër ji ne ko: "Pour man danga uteeg ñoom, wante yéen a yam." Xaadim xulli bëti ne ko: "Yow la ngay wax nii?" Mati ne ko: "Dama ne pour man bokkook ñoom. Pour man di nga essayer comprendre ma avant nga may juger." Xaadim waxtu yooyu mi ngi jàkkaarloo nag moom, xamul woon lu muy wax. Mu taxawoon benn place, xolam nekkoon di yëg, teg ci feesoon dell, teg ci ŋaangoon gémmiñ gi xawoon a rus. Mu nekkoon di xool jabar ji di gis ci bëtam tristesse. Mu doon gis ci moom ku yàgg a sonn ci àddunaam, ku dundoon benn histoire bi nga xam ne dafa diisoon ci moom, wante tamit ku doon nëbb benn secret bu yàgg bu diis loolu sonal ko. Benn secret bi nga xam ne dafa yàgg di yàq xolam. Waxtu yooyu lay gisee ci moom avant mu koy takk dafa doon dund mettit yu jéggi dayoo, mettit yi nga xam ne danaan wéet moom kese di ko jooy. Xaadim si la ko waxee nànk ne ko: "Su dee danga foog ni su ma xamee sa secret dama lay bàyyi comme sa jëkkër yi nga amoon, yaa ngi nax sa bopp, ndaxte man duma nit boobu. Au contraire, su ma xamee li la dal dinaa def lépp lu ma mën pour jàppale la. Duma la mës a bàyyi ginnaaw comme ñeneen ñi liñ ko daan defee." Mati ba mu déggee loolu mu yokkoon ay jooyam. Instant yooyu noonu kanam gi mi ngi triste woon lool, doon jooy jooyu xol. Wante tamit jooy gi mu doon jooy noonu soppeeku woon doon jooy bànneex, ndax rek jëkkër ji kàddu yu rafet yim ko waxoon instant yooyu. Si la ko Xaadim jege see di ko neexal, doon ko wax nànk ne ko: "Lan nga bëggoon a wax foofu ne sa waa dëkk dañ la alagal, ak lan moo tax ñu ne amoo droit def mariage? Dama bëgg nga wax ma lépp, bul bàyyi dara. Te tamit bul ma wax ay affaire yi nga xam ne dara nekku ci dëgg. Bés ni ki tey dëgg gi ci boppam laa bëggoon a xam." Mati xool jëkkër ji instant yooyu noonu bët yi ñi nga xonkoon cuur, kanam gi sax doon soppeeku ndax jooy yu bari. Si la ko tontoo ne ko: "Su ma la ko waxee doo ma gëm." Xaadim tontu ko ne ko: "Wante waxal rek." Mati jóg taxaw demaat ci armoire bi, ubbi tiroir bi. Mu jël morso bu xonk bi indi ko ba ci jëkkër ji, wante bii pa mu jox ko ko. Mu teg ko ci kaw loxoom ne ko: "Dama bëgg nga ubbi ko." Waxtu yooyu Xaadim fit gi mu amoon dem ci saasi. Ay loxoom nekkoon di loxo, wante defoon na ko. Mu nekkoon di ko laaxarti nànk par nànk. Ba pare li mu gisoon ci biir mu xawoon koo jaaxal. Mu gisoon fa benn seetu bu ndaw. Mu nekkoon seetu bu yéeme lool. Mi ngi jàkkaarloo nag moom, wante gisul woon boppam, te si gisul woon soxnaam soosu. Au contraire, leneen la doon gis. Mu gisoon benn bërëb bu lëndëm ci biir. Mu gisoon fa ñetti jigéen yu soloon ay yére yu weex tàll. Ñoom ñëpp ñi ngi taxawoon wane woon ginnaaw. Si digg bi mu amoon benn bébé bu tëddoon ci benn bassan di jooy. Si noonu mu bàyyi seetu bi mu wadd ci lal bi, mu wax soxnaam ne ko: "Lii lan la nii?" Mati jël seetu bi lamasaat ko nànk. Mu teg ko ci dënnam mel ni kuy nax bébéem. Si la waxee ne: "Sama yaay daf ma doon wax naan bul mësa dund mbëggeel. Soo ko defee rek dinga ko rëccu ci sa àdduna.
Ndaxte yow ak nit ñi bokkoo leen. Si la toogee si lal bi ne ko tey laa lay nettali sama histoire. Lan moo tax sax guddi may tëj bunt bi, may toog di ñaan foo ma fekk ak lépp li nga xam ni gis nga ko ma koy def. Ba jëkkëram toogee ci wetam mu tàmbalee woon di ko nettali histoire am ne ko maa ngi juddoo ci benn village bu ñuy wax Dugo Dugo. Mu nekk benn village bi nga xam ni dañoo amoon lu ñu gëm, muy aada bu yàgg lool te nangu ñu woon a soppeeku. Ba ma juddoo ba tàmbale woon di dund ma amoon lu ma àndaaleeg, ma doon gis ay affaires yi nga xam ni kenn du ko gis. Samay morom kenn nangul woon a ànd ak man. Foo ma fekk maa ngi toog benn place beru wéet. Xarit yi ma amoon yépp ay jinne lañu woon ak ay rab. Ñoom laa daan toog di waxtaanal, daan leen wax li ma metti ci dëkk bi. Village bi ma nekkoon kenn joxuma woon cër, muy mag yi muy ndaw yi. Mag yi daan tere seeni doom pour ñu jege ma. Su ma daan fekk samay morom ci jotaay dañ ma daan dàq wala ñu daan jóg benn par benn, ku nekk dem sa yoon. Ñu bàyyi ma woon foofu man kese ma toog. Ñoom xamuñu woon ni li ma dal noonu Yàlla moo ma ko teg. Du man maa ko tegoon sama bopp, su ma sañoon damay doon nit ku normal. Ci dëkk boobu lu bari dañ ma ko tere woon. Ñoom fenn rek lañ amee woon ci man soxla, mooy saay suñ daan am ku feebar lañ ko daan indi ci man. Su ma leen daan ñaanal faj leen ba ñu wér, daanu ma dégg sax jërëjëf ci ñoom. Te su ma daan feebar du kenn ci ñoom moo ma daan faj. Te tamit daanuñu ma utal ki ma war a faj. Au contraire dañ ma daan romb duñ ma lijjanti. Ba sax am ñu ma doon ñaanal pour ma génn àdduna. Te li ci gënoon a metti dañ daan jàkkaarloo ak man di ma ko wax. Bëggoon nañ ma rey wante ñemewuñu ko woon. Te tamit mënuñu ko woon ndax li ma wër. Fenn rek lañ daan amee ci man doole, muy ñu xool ki ma gën a bëgg wala li ma gën a bëgg ñu koy mettital. Fuñ ma ko njëkk a defee mooy sama waajur bu jigéen ba mu feebaree. Ma nekkoon di dugg kër ak kër di ñaan ndimbal wante kenn faalewu ma woon. Au contraire dañ ma doon dàq ci biti mel ni xaj. Affaire boobu metti ma woon lool. Même samay mbokk yi nga xam ne dañoo jege woon demoon naa di leen ñaan ndimbal wante dañoo bañoon. Temps yooyu noonu Mati mi ngi amoon 14 ans, maanaam 14 at. Bañ si tegaate ay ñaari fan yooyu. Ñu woowoon ko indi woon fa chef de village bi pour mu faj ko. Mati waxoon leen ne leen soo leen fajul sama yaay man it duma laal seen aji feebar gi. Moom mënuloon faj yaayam ndaxte waajuram bu jigéen comme moom la meloon. Waa village bi rek ñoo mënoon ci ñoom dara ndaxte amoon nañ ay garab yu leen mën a yëkkati. Ba nga xamee ni Mati waxoon na leen lii ni mel, ñu diri woon yaayam ci wetam doon ko mettital ci kanamam. Waxtu yooyu mu doon jooy ba sonn doon leen wax naan leen bàyyi leen li ngeen def, wante au contraire dañ doon yeggali liñ ko doon def di ko ree. Mati d'accordoon ne dina faj chef de quartier bi, wante ba léegi dakkaluñu liñ doon def yaayam noonu. Waxtu yooyu ñi ngi ko jàppoon pour mu bañ a yëngu. Teg ci mu jàkkaarloo na ki ko jur ñu koy def jëf ju ñaaw jooju. Te loo si xamul ay magi yaayam ak ay raxam ñoom ñëpp ñi ngi woon foofu waxuñu woon dara. Mu meloon ni luñ doon def seen mag jooju daf leen neexoon. Bañ ko mbugalee ci lu toll ci benn waxtu yooyu ñu doog koo bàyyi. Mati defaral leen li ñu bëggoon. Ba pare jubali ci yaayam tee ko di jooy jooy yu metti metti. Ba ñu xëyee ci suba si la génn àdduna. Ba nga xamee ni dem na ba am 17 ans, maanaam 17 at. Instant yooyu noonu waa dëkk bi ñi ngi ko doon fexeel pour rey ko. Mu génn ci village boobu daw ñëw Ndakaaru. Ba mu fi ñëwee mu soppi léppam, turam ak santam. Ba pare nangul woon wax dara ci lu jëm ci waa famille am. Ba ay ñaari at yooyu jàllee, waa village am nekkaatoon di ko wër sonnoon lool. Commencement bi ñoom lijjanti wuñu ko woon ba mu dawee. Wante ba ñu gisee ni seen nit yi ñi ngi feebar di génn àdduna, ci lañ ko bëgg a jëlaat indiwaat ko ci dëkk bi pour mu yeggale di leen faj. Ñu doon woo ay sëriñ yu mag di ko seet ci ay petaaw wante mënuñu ko woon a gis. Ndax rek ñaan gim doon ñaan bés bu sàkk doon aar boppam. Moom Mati lu bari li daan xew ci village am boobu jinne yi dañ ko ko doon wax. Bañ ko seetee ba sonn mënuñu ko woon a gis. Ñu defoon ko benn affaire bi nga xam ni saay su sëyee góor mun nañ koo gis ci lu gaaw gaaw. Loolu taxoon saay su daan def lii ni mel, mu daan tëj bunt bi caabi ko yàgg fa di ñaan. Mu xamoon ni ñu koy seet noonu suñ ko gisee duñ ko def dara, wante dinañ jël ki mu gën a bëgg def ko lu metti pour naqaral ko. Loolu taxoon fu mu toog mi ngi ñaan wante tamit di jooy jooy yu mettee metti. Xaadim ba mu déggee jabaram lim ko nettali woon noonu instant yooyu yaramam nekkoon di daw. Ba pare lim doon gën a déglu histoire am nakate mi ngi nekkoon di jooy moom tamit. Ay rongoñam bari woon lool teg ci xolam tàngoon jër mel ni lu doon génn. Mu doon wax ci kaw naan sa moroomu doomu aadama lan nga ko mënee def li ni mel. Nit bon na ba ay mbokkam nekk di ko jàppale ba mu doon ku baax. Xaadim doon xool Mati di gën di jooy. Muy doog a xam ne instant yooyu jabaram jooju li mu dund metti woon na lool. Mu seere woon ko bu baax foon jëwam doon yeggale ay jooyam. Mati instant yooyu noonu li mu gisoon ci jëkkër ji noonu xawoon koo jaaxal. Ndaxte pour moom su ko nettalee histoire bi daf koy daw. Comme ñeneen ñi mu njëkkoon a nekkal liñ ko doon defee. Wante contraire bi la woon. Ndaxte gisoon na ko ci ay bëtam ak jooy yim doon jooy.
Mu nekkoon geste bi nga xam ne daf ko amaloon mbégte lool, feexaloon xolam. Wante tamit instant yooyu lim doon yëg ci xolam noonu mësu koo yëg ci àddunaam. Mësul woon a gis ku sincère noonu ci moom, te tamit mësul woon a gis ku ko jooyal à part waajuram bu jigéen. Xaadim xool ko, ñoom ñaar seeni ay bët tase, mu wax ko ne ko: "Bés ni ki tey dinaa la jàppale, wante tamit bëgg naa bul ma nëbbati dara ci affaire yooyu." Jabar ji yëngal bopp bi, def ko siñu waaw, teg ci tafu woon ci kawam, seere ko bu baax a baax. Moom Mati waxtu yooyu kontaanoon na, wante tamit mi ngi tiitoon lool, te lenn rek moo ko waraloon, muy jëkkëram jooju nga xam ne daf ko comprendroon. Instant yooyu noonu mu gënoon a ragal waa village am jàpp leen. Ba ñu xëyee ci suba si, Xaadim ba mu ndekkee ba pare, mu ñëw tàggu jabar ji ne dafay génn. Mati mu ñëree, wante kanam gi dafa jékki-jékki changé woon. Si la ko waxee ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku démb ba ma la doon wax naan la am na lu dugg? Dama bëgg ñu luwe ji beneen appartement ba ci kanam ñu dellu si waat. Suñ ko defulee rek, fii ak une semaine dinañ leen fi gis." Xaadim tontu ko ne ko: "Bul wax dara, dinaa régler loolu. May ma ma génn am lu ma lijjanti, su ma ñëwee ñu waxtaan si." Mati mu ñu ree, tontu ko ne ko: "Kon baax na." Xaadim génn dugg si otoom, dem directement si bureau xaritam bi di Mokhtar. Si yoon bi mu nekkoon di xalaat li ko soxna si waxoon si démb sa. Mu amoon yërmande si moom, teg si doon def lépp lu mu mën pour am ay solution. Wante tamit doon waat naan képp ku la mës a def lu metti dina ko rëccu, te tamit dina la jàppale bu baax ba nga génn ci situation yi. Ba mu yegsee ci xarit bi ba nuyu ko ba pare, mu toog wax ko ne ko: "Bro, sa nijaay boobu nga ma doon wax pour ñu dem seeti ko mu ñaanal ñu, kooku laa la doon laaj ba xam mi ngi fi ba léegi." Mokhtar tontu ko, reetaan ko ne ko: "Mi ngi fi kay. Barki démb rek laa fa jóge, mu joxoon may affaire. Frère, su ma sañoon danga koy dem seeti ji, ndaxte ndaanaan dëgg ngi noonu. Mun na la defal ay ñaan ci sa sëy bi, wante tamit mun na la jàppale ci ay mbir yu bari." Xaadim tontu ko ne ko: "Est-ce que mën nga ma teetal fi mu nekk, nga joxaale ma numéro, ndaxte dama fa bëgg a dem?" Mokhtar joxoon ko benn kayit, defaral ko ci information yëpp. Xaadim santoon ko bu baax a baax, dugg ci otoom, demaat yoonam. Ci la demee ci poste de police bi porter plainte. Ba mu demee ci commandant bi nga xam ne ñoom ñaar ay xarit lañu woon, mu toog ak moom, expliqué ko lu bari ci histoire jabaram jooju, wante waxu ko woon lépp. Commandant bi ci côté am comprendre woon. Ci la ko Xaadim joxe ay kàddu yu simple, wax ko ne ko: "Man ak sama soxna dañoo am ñu ñu bëgg a faagaagal, te xam naa ni ci semaine bi dinañ ñëw def lii ni mel." Ci lañ toogee ñoom ñaar di teg benn plan. Ba Xaadim jógee ci poste de police bi, mu dem directement ci këram. Mu toogoon ak soxnaam ci salle bi di waxtaan ak moom. Ci la ko waxee ne ko: "Depuis tey ci suba ba léegi ci say mbir laa nekkoon. Lijjanti naa benn numéro sëriñ bi nga xam ne yaakaar naa ni mun na lijjanti sa kaa. Dégg naa ñu naan daanaan dëgg la, te tamit ku jàng alxuraan la. Ma bëggoon nga préparé wu, ndaxte suba ci fajar laa bëgg ñu dem." Mati ba mu déggee loolu, mu amoon mbégte lool, teg ci mu teewoon loxo jëkkër ji nekkoon di ko sant. Ba nga xamee ni ay guddi jot na ba ñu waaj a tëdd ñoom ñaar. Ba ñu defee lu ñuy def ba pare, Xaadim njëkkoon koo jóg dem ci bunt bi, tëj ko, caabi ko ba mu dëgër, ñëw tëdd ci wetam ne ko: "Instant yi nag say ñaan ñoo ci des." Mati mu ñëree tontu ko ne ko: "Ñaan gi mun naa ko sax defee fii." Mu tàmbale woon ay ñaanam, jëkkër ji tàllalaale ay loxoom. Ba ñu paree, ñu lëngante woon ñoom ñaar tëdd, tàmbale woon di nelaw. Ba nga xamee ne ay 6 heures du matin yooyu jot na, ñoom ñaar ñu yeewu woon, ku ci nekk doon préparé wu dem sangu ji. Ba ñu paree, ñu ndekki ba suur, dugg ci oto bi dem seen yoon. Ñu nekkoon di dem dëkk bu ñuy woowee Tambacounda. Ñu duggoon ci biir àll bi ba gisatuñu woon sax benn dëkk. Ñoom ñi ngi yegg si woon fi ñu doon jëm noonu ay timis. Ba ñu duggee ci dëkk boobu ba wàcc, ñu laajte woon paawu sëriñ boobu fu mu dëkkoon. Waa dëkk bi nekkoon di leen ko teetal ba ñu yegg foofu. Ba ñu yegsee, ñi ngi fekkoon paa bi ci bunt bi. Mu wax leen ne leen: "Est-ce que xam ngeen ñaata weer maa ngi toog di xaar seen ñëw?" Ba ñu déggee loolu, ñu jaaxle woon lool. Paa bi dalal leen ci biir, mu am benn mère bu leen présenté. Mu wax leen ne leen soxna May la tudd, jabaram la. Mère bi nekkoon di xool Mati lu yàgg, doon yëngal bopp bi ne ko: "Li nga muñ ci àdduna, mësuma gis ku ko muñ. Dund nga ay coono àdduna yu metti, yàgga làqatu di jooy, am naqaru xol." Mati ak Xaadim ba ñu déggee loolu, ñu gënoon a jaaxle. Ñu doon wax ci seen xel naan: "Kii fan la xamee lii ni mel?" Mère bi doon yeggalee xool Mati, wax ko ne ko: "Man ni yow laa meloon. Li ngay gis te kenn du ko gis, loolu laa daan gis ay temps. Wante man ak yow bokkuñu. Fi ma la njëkkee am chance mooy sama jëkkër bi njëkk. Mu nekk nii ngeen toog jàkkaarloog moom. Ba ma ko expliquer lépp, daf ma jàppale, sangat ma, faj ma ba ma wér, ba amatuma benn problème. Léegi nit ku normal laa comme ñëpp. Jinne yi ma daan gis daan ma topp fu ne, gisatuma leen. Teg ci histoire yooyu noonu yëpp bàyyi naa ko sama ginnaaw." Mati ba mu déggee loolu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Ay rongoñam bari woon lool, mu nekkoon di jooy jooyu mbégte, ndaxte li mu yàggoon a bëggoon ci moom mu deñ, amoon na ku ko mënoon a dindi. Yaakaar googu noonu mënoon a nekk taxoon mu amoon mbégte di jooy.
Xaadim te woon ay mbagam, moom it mu amoon mbégte lool di ko nax. Ñu joxoon leen benn néeg bu ndaw, ñu fanaanoon fa ba bërsëg. Ba nga xamee ni ay fajar yooyu jot na, meer bi ñu koy woowee yaa soxna mu ñëw ba ci seen buntu néeg fëgg leen. Mu yoroon ay buteelu saafara, wax Xaadim ne ko waxal soxna si ne ko jot na. Bañ ci tegaatee ay 10 simili yooyu, Mati soloon robb bu weex bi mu soloon, àndaloon ak meer bi, ñoom ñaar kase ñu jëmale woon ci biir àll bi ci dex ba pour def seen sangat. Ñu amoon fa 2 waxtu di doog a ñibbisi. Ngoon jotaat ñu defaat comme noonu. Ba nga xamee ni ñibbisi nañ ba noppalu ba pare ay guddi yooyu, paa bi toog ak ñoom ci mbedd mi ci wetu buntu kër gi. Mu wax leen ne leen mun ngeen fanaan ba suba ngeen doog a ñibbi. Soo leen demee ba seen kër ngeen tàmbale seen dund gu bees. Xaadim laaj ko ne ko kon instant yi affaire yi dañ nañ ci moom? Paa bi tontu ko ne ko loolu moom moo la ci mën a wax dara. Ñun lu ñu war def nañ ko ba pare. Normalement ba sa soxna mujjee sangu ci dex gi ba suba ci heure boobu mun na deñ ci diggante bi. Ba ñu xëyee ci suba ci, Xaadim at Mati nekkoon di sant paa bi ak meer bi, teg ci ñu neexaloon leen xaalis gu baree bari. Ñu duggaat ci seen biir oto jëmale waat Ndakaaru. Ñoom ñi ngi yegsi woon seen kër ay guddi, sonnoon lool. Nga xam ni ba ñu yegsee dañoo dem rek tëdd ci nelaw. Ba nga xamee ni yeewu nañ ba ndékki ba pare. Instant yooyu noonu Mati lépp normaloon na. Gisatul jinne yeeg rab yim daan gis, déggatul seen coow, wante tamit déggatul benn bruit ci ñoom. Ba mu ko waxee jëkkër ji, mu amoon mbégte lool. Heure tëdd su daan jot léegi da daan bàyyi bunt bi mu ubbeeku noonu. Nekkatul di sonn di jóg di tëj bunt bi di ñaan. Même làq yooyu mu daan làq sax fàtte woon na ko. Même ay géntam sax lépp dafa normaloon. Moom ak jëkkëram jooju ñu nekkoon di dund ci bànneex, amoon mbégte lool. Wante bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, nga xam ni waxtu yooyu ay tàkkusaan yooyu jot, ba nga xamee ni julli nañ ba pare ñoom ñaar ba toog ci seen biir saal di waxtaan, ñu déggoon benn tell gu rëy a rëy. Mu amoon ñu dugg ci biir forcé buntu kër gi. Ñi fa duggoon noonu xawoon a bari, nekkoon waa village Mati. Ñu doon dugg ci biir, lu ñu romb daaneel ko. Ku la ci gënoon a xamadi ci ñoom nga ni kii la. Boobu Xaadim mi ngi tëjoon buntu saal bi, caabi ko. Ba mu woowee commandant bi, commandant bi wax ko ne ko gis nañ lépp ci caméra bi, ñu ngi nii ci yoon bi, léegi ñu yegsi. Bañ ci tegaatee ay 5 simili yooyu nga xam ne dajj nañ buntu saal bi, ñu duggoon ci biir bëggoon a jàpp Mati, wante Xaadim moo leen baare woon, doon xeex ak ñoom benn par benn. Bañ ko teewee tàmbale woon di ko sot ci la police dugg see ci biir kër gi. Ñu jàppoon leen ñoom ñëpp, kenn rëccuwu ci woon. Ba nga xamee ni ay 2 waxtu yooyu jàll na, Xaadim toogoon ci saal bi te ay loxo soxnaam nekkoon di ko jégalu. Mu nekkoon di ko wax naan ko su ma defoon li ma waxoon lii ne yëpp duñu ci fekk, wante suñ fi fanaanee ba suba ñu dem luwe ci beneen appartement. Jabar ji mu ñoree tontu ko ne ko jaratu ko, stratégie bi nga teg nii sax moo gën a baax, xam naa ni duñu ñëwaat. Jëkkër ji ne ko lan moo la xamal loolu? Mati tontu ko ne ko xam naa ni duñu nangoo ñàkk jeunes yi fa nekk instant yooyu, te tamit dafuñu, xam nañ ni am na ñu ñuy aar. Xaadim bàyyi woon na wax jooju, wante xelam dalul woon. Ñoom ñaar ñu nekkoon di yeggale seen dund gu neex. Léegi sax guddi saay suñu sëyee ba pare duñu tëj bunt bi, te heure bu leen neex lañ daan génn ci biir néeg bi, daan toog ci salle bi di waxtaan, parfois guddee tëdd, wante tamit ñu amoon liberté lool. Xaadim daan ànd ak soxnaam di dem seeti ji yaayam. Ñu fa daan am ay fan, daan toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Moom noppi gi nekkoon ci moom ba léegi mi ngi fa, wante da daan kaf di ree, parfois sax muy bëreeg jëkkër ji. Mu daan ree ay reetaan yi nga xam ni mosu ko woon a ree, ay reetaan yi nga xam ni jëkkëram Xaadim mosu ko ko woon a gisee. Instant yooyu noonu ku ko gis xam ni xolam mi ngi doon féex, mi ngi doon dund ci bànneex. Teg ci mu amoon mbégte lool ci jëkkër ju baax gi mu amoon. Mu nekkoon di ko sante Yàlla bés bu sàkk. Mu amoon benn bés, Mati wanoon jëkkër ji benn résultat wu test. Mu nekkoon ñaari ligne yu xonk. Test boobu doon wane ni dafa ëmboon. Jëkkër ji nekkoon di ree comme benn dof, amoon mbégte lool. Mu nekkoon bés bi nga xam ni ci la gënoon a kontaan ci ay bésam. Ñoom ñaar seen dund soppeeku woon, neexoon lool. Teg ci amatuñu woon benn problème. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen ñaan ngeen aimé, partager, commenter vidéo bi. Di jégaluwaat bu baax a baax ci yéex a dugg gi mu yéex a dugg. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.